Salaamaaleykum, togg yaa Issa moo ñëw di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu bu baax. Abonné yi, kontaan lool ci yéen. Ñëwoon tey jii nag indil leen benn recette boo xam ne poisson au four laa indi tey. Waaw, ndax tey jii dama am benn waas bu mag bu baax, macha Allah, boo xam ne ma nga jóge ba Fuuta. Waaw, di remercier Absa restaurant Le Bissap, moo ma yónnee jën bi, macha Allah, ne ma def ko poisson au four. Di nag kii la, waas la, waas bu mag la. Waaw, pour recette bi nag mi ngi nii. Dinaa soxla benn jën, jën baa ngi, dama ko def ay tranche. Dinaa soxla salade, poivron vert, jaune, rouge, concombre, tomate fraîche. Dinaa soxla soble lu tolloog 500 grammes ak citron pour sauce citron bi ma koy booleel. Dinaa soxla mayonnaise, dinaa soxla nokkas bi moom lay def, poivron lay doon, vert, jaune, rouge, laaj ak kaani chili, moom lay jël boole kook nokkas royal boobu, moom laa koy kii mariner. Dinaa soxla tuuti persil, dinaa soxla kii oignon blanc ak cornichon. Dinaa soxla, gis nga kii sama piment bi ma leen defaraloon la, moo nekk noonu, piment ail ak ginger, daf ciy neex lool, dinaa ko ci def. Dinaa soxla tuuti tranche de citron, yooyu dañ koy mariner, dugal ko ci biir jën bi ak moutarde, vinaigre. Kii citron la, ndoxu citron la, moo nekk ci bitron bouteille boobu. Ñu daal di ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, léegi nag gis nga dama dagg laaj bu sew, dagg ko daggat yu sew rouge, moom lay jël njëkk ko piqué ci tranche u jën bi. Fi ma tranche jën yi, laaj laa ciy def, mu ngi noonu. Ci njëkk dugal laaj, laaj bi ngay dagg ba mu sew rek, dugal ko ci biir ba tranche yi jeex tàkk. Ay daggatu laaj yu sew la, moom laay njëkk a dugal, daal di ëlbati jën bi, dugal beneen côté bi. Muy jën moom boo koy mariner, foog mariner bi xaw sax tuuti, ndax jën dafa sëcc. Nga def si ay jinjeer ak laaj bu doy, mariner ko ba mu baax, wacc ko lu tolloog 2 heures ba 3 heures de temps, nga soog ko dugal au four. Waa léegi piqué naa ko ak laaj ba pare. Léegi damay daal di tëj ba ci kanam, ma daal di jël nokkos bi, moom laay def ci gënn gi, dëbb ko ba mu mokk ak benn kuddu nokkos royal, moom laa koy daal di mariner ba mu saf, def ci citron. Waaw, léegi gis nga dëbb naa poivron la, poivron vert, jaune, rouge ak laaj, moom laa dëbb nii ci gënn gi ba mu nooy. Léegi damay jël ci sama nokkos royal bi, daal di ko ci jaxase, di def sama mélange marinade bu neex, moom laay mariner poisson au four bi. Def ci ñaari kuddu moutarde, daal di ci def genn wàllu kaasu vinaigre, waaw, daal di ci def tuuti xorom. Waaw, léegi nag ma daal di def mélange bi. Lii laay jël nag, def ci tuuti dëwlin, daal di ko def mariner ko jën bi. Waaw, léegi mélangé naa ba pare. Léegi dama ciy def tuuti dëwlin, genn wàllu kaasu dëwlin laa ci def, kaasu ataaya. Laa ci def, daal di ñëw nag diw ko ci jën bi ba mu tooy. Waaw, léegi nag gis nga defar naa sama marinade bu neex, nii rek lañ koy defee. Poivron bi mooy ciy ëpp, mooy ëpp ci nokkos bi, poivron vert, jaune, rouge. Boo amee bu vert bu wala bu jaune wala bu rouge, Boo am rek daal di dëbb sa tuuti nokkas royal, comme royal bi rek, nokkas bi may def, daal di ci jaxase yépp, def say xorom ak yépp ba mu saf, nga daal di jël, daal di ko jël. Diw ko ci nii mu tooy xepp. Dugal ko ci biir, daal di tibb fii, gis nga, dugal nii ci biir jën bi, mariner jën bi ba mu sax ci biir. Bokk daal di ko ëlbati, defaat même chose, mariner yépp. Mais marinade bi mi ngi neex, xeeñ lu neex, macha Allah. Léegi damay tibb tuuti ci sama kaani bi ma defoon, nokkasu kaani tuuti rek, waaw, lu toll nii rek, ma daal di ko si def moom it, parce que xam nga jën foog mu saf tuuti kaani. Waaw, nokkasu kaani la bu am jinjeer, defaral naa leen vidéo bi, am jinjeer, am laaj bu doy, moo nekk nii. Léegi nag ma daal di jël citron bi, citron baa ngi nii, genn wàll citron, daal di ko ci nar nii mu saf saf. Citron bi nag dafa rëy, jën bi tam dafa rëy, donc foog nga wut citron bu mag. Mu ngoog, daal di mariner ba mu saf, pare daal di ko tëj, dugal ko suñu frigo ba ngoon, ma soog ko dugal ci four bi. Léegi ma daal di ci def tuuti poivre, tuuti poivre. Waaw, léegi gis nga kii naa jën bi ba mu jaar yoon, marinade bi moom macha Allah neex na, parfumé na. Waaw, léegi nag damay jël kii bi, persil, moom ngay jël dugal ko fii, waaw, ci biir jën bi. Daal di jël sa ay persil la, persil plat, bu la neexee nga boole ci sa persil chinois. Daal di jël citron yi, rangé ko ci biir. Waaw, léegi daal di ko tëj, da koy parfumé rek, jën bi gën a xeeñ neex. Waaw, ndax jën moom boo koy defar dafa war a tegu ci yoon, am parfum bu neex, am goût bu neex. Waaw, léegi nag ma daal di ko dugal nale ci biir, daal di ko ñëw tëj. Léegi dama koy tëj ba ci kanam. Waaw, léegi nag ma daal di togg sauce bi, sauce citron lay doon. Waaw, daal di ci def kuddu, benn kuddu nokkos. Waaw, kuddu nokkosam boobu, def ci tuuti dëwlin, tuuti rek, daal di ci def moutarde. Daal di tibb ci piment ail ak jinjeer.
Daal di def mélange bi. Moom dama koy togg sauce boo xam ne day xaw kii tuuti rek, xaay tuuti, sauce bu des ba ñor ba lax. Waaw, daal di ci def citron. Bi yoon damay jël bi citron liquide bi, moom laay jël def ci lu tolloog genn wàllu kaas, tuuti rek. Def ci poivre. Ngi parfumé, daal di def sel. Waaw, daal di ci def un peu d'eau rek, tuuti ndox rek, wàññi gaz bi. Waaw, léegi gis nga ñu ngi commencé far. Léegi damay tibb tuuti sucre def ko ci, ndax citron da nga siy sànni tuuti suukar, ku ko bëggul bu ko ci def. Waaw, mais sauce citron day am tuuti sucre. Léegi ma daal di ci def cornichon bi ak oignon blanc. Waaw, daal di xaaraat tuuti rek, daal di ko teggi, teg ko nele. Gis nga sànq dama leen fàtte wax ne damay defar tuuti mashed potato, moom laa koy accompagner. Maa ngi baxal pomme de terre bi. Waaw, léegi gis nga maa ngi génnee naa jën bi, ma ngoog, génnee naa ko ci frigo bi, wàcc naa ko ci lu tolloog 3 heures de temps, mu ngi woon ci frigo bi. Waaw, ak marinade bi. Léegi nag damay daal di dagg fii, def ci sauce bi tuuti citron, ndax moom amul woon citron, lu tolloog benn kudd bu mag rek. Waaw, daal di ko mélanger. Waaw, léegi diw naa sama kii ba pare, diw naa sama plateau bi dugg ci four bi ba pare ak tuuti dëwlin rek. Waaw, léegi dama ciy def, dama daggat poivron vert, jaune, rouge, ay dagg rek, ay tranche rek, ak tuuti soble, moom laa def nii. Daa di jël ci sauce bi, ma daal di ko ci suy. Waaw, waaw, daal di yëkkati kii bi, ñu koy waxatee jën bi, teg nii ndànk, daal di jël sauce bi sotti ko ci. Taal naa sama four ba pare, te dugal ci biir. Ñi amul four nag, comme ni ma ko defee nii yëpp ba mu sotti, moom dangeen noonu ngeen koy def, daal di teg seen grillage bi nga xam ne danga koy kepp. Booy lakk jën, dangay jël grillage bi nga xam ne double bi la, mooy bi ñuy tëj. Waaw, moom ngay jël dugal ci sa jën, daal di ko lakk sa fourneau ak feu doux. Waaw, mu bañ xëm, feu bu ndaw bu ndaw ba mu ñor xom. Pour ñi amul four, ñoom mën nañ jël seen kii boobu, mën nañu jël fourneau, teg seen grillage, teg seen jën, lakk ko lakk bu rafet, mu bañ xëm. Lii nag moom xam naa ne moom man sax gëj naa gis waas bu toll nii, ndax def naa Sénégal, Dakar gi, gis nga am na fi. Di remercier waat rek waa restaurant Le bisaab bi nekk Fuuta, Absa Seck, maa ngi koy remercier bu baax mi ma indil jën bii na ma def ko poisson au four, incha Allah. Waaw, gis nga, maa ngi ko fi bàyyi ba ci kanam. Ci suuf laa taal ba tey. Waaw, ci suuf laa taal ba tey, bàyyi ko ba mu muus bu baax, ndax mi ngi génnee ndox bi. Donc ci suuf wowagul, nii laa koy def, tëjaat ko ba ci kanam. Waaw, léegi gis nga, baxal naa 500 grammes pomme de terre bi, baxal naa ko ba pare. Waaw, léegi lii kii la, poivron vert ak persil ak soble. Lii kii bi la, kii bi mayonnaise bi. Ñu daal di def masse bi, masse potato bi. Waaw, léegi gis nga, damay daal di toj pomme de terre bi. Na ko baxal ko mu nooy. Waaw, léegi baax na ni, baax na noonu. Léegi damay daal di jël waaw, damay daal di jël kuddu, daal di gas digg bi nii. Tey duma ci def tuuti vinaigre parce que mayonnaise bi dafa saf vinaigre, dafa mayonnaise u Gambie bi la. Waaw, fan yi sax maa ngi woon Gambie, fan yi maa ngi woon Gambie ca Jalankoora, indi naa koŋ yeeg yépp, ñu préparé yeneen togg, macha Allah. Di gërëm waa Gambia yépp, rawatina Jalankoora ak waa kër ga yépp, bàyyiwuma kenn, ku lim rek di nga juum, lim rek di nga juum. Léegi def naa si tuuti xorom, daal di ci def persil bi. Ak potato, daal di ci def mayonnaise, daal di mélanger. Léegi bii laa koy boole. Waaw, di ñaan nag suñu Sénégal gi, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu salaam. Sénégal kenn mënu ko xar ñaar, ñun ñépp benn lañ. Yàlla fi Yàlla saxal jàmm, dàqal ñu seytaane, musal ñu ci musiba ak balaa, Yàlla ci Yàlla musal, wàccee fi jàmm ju sax dàkk. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Yi fi amoon Yàlla bu mu fi amati. Man fekkuma fi sax, maa ngi ma fekk maa ngi Gàmbi, waaye dégg naa yépp, gis naa lépp it, metti na trop. Di ñaan Yàlla ñi ci génn àdduna, Yàlla séddee leen ci àjjana yi firdaws yi kawe yaa kawe. Metti na trop moom. Dolli ci tuuti xorom, dolli tuuti poivre. Waa léegi gis nga, baax na ni, macha Allah, mu ngi saf sap. Waaw, moom la ñuy accompagner tey poisson au four bi, daal di def suñu soosu soble ak suñu salade ak ay crudité. Waa gis nga, maa ngi lakk ba tey parce que jën bi dafa xaw mag, moo tax dama ko def feu doux, bàyyi ko fi. Léegi mu def 2 heures de temps. Ci suuf rek laa taal, taaluma ci kaw. Dama koy bàyyi muy ñor nii ndànk ba ci kanam ma soog a taal ci kaw. Presque jën bi ñor na ba pare sax, ndax mi ngi weex tàlli ci biir. Waaw, mais damay xaaraat tuuti ma soog a taal ci kaw nag, daal di ko dooreel.
Poisson au four bi mu ngi nii, pare na, macha Allah. Gis nga ko, lépp ñor na xom, seddale rek a des. Defar naa sauce bi, moo nekk noonu, defar samay crudité, ma ngoog, ak sama mashed potato, ma ngoog. Seddale rek a des xanaa. Léegi seen plat bi pare na, macha Allah, ma ngoog. Poisson au four avec mashed potato, crudité, yépp a ngoog. Waaw, defal naa leen seen sauce oignon, sauce citron baa ngi noonu, macha Allah. Mu ngi nii, poisson au four bu saf-sap, jën baa ngi saf-sap, ndax xam nga moom waas moom dafa neex, dafa saf. Ku am sa dorade tamit mën nga ko defee, waaw, wala sa coof, coof au four, macha Allah. Mu ngoog, di leen ko yekkal yéen ñépp, di ko jox nag particulièrement ki ma may jën bi, muy Absa sa Sekk, nekk ca restaurant Le Bissap ca Fuuta Tooro. Yu yii lay defar nag, waaw, lii mu maye moom lay togg, macha Allah. Di leen ko jox yéen ñépp, bàyyiwuma kenn.